Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci président Bassirou Diomaye, ñëw gi nga xam ne ñëw na ko Touba ci dimanche ji tolloog le 26 juillet 2026, ñëw ngir ci màggalu Touba gi. Dafa yëkkati discours nag boo xam ne defoon nañ ci benn taxaw seetlu, ñu xaaj discours bi, li ko sëriñ bi wax nag ci kàddu sëriñ Bassirou sëriñ Abdou Khadir. Ndax ci biir waxam la sëriñ Bass wax ko ne ko li nga wax ne de jàmm lanu bëgg ci réew mi, loolu yaa yore responsabilité bi. Sëriñ bi mi ngi la ciy soññ, di la wax nga fexe ba noonoo yeeg xiiroo yeeg yooyu nanu fexe ba dàq ko ci réew mi, te loolu kenn du la ci jiitu, yow yaa yore responsable bi. Kon loolu ba ne sëñ bi nee na mi ngi la ciy soññ, mi ngi la koy fàttali, te loolu lu ama am solo la. Ginnaaw président Bassirou Diomaye waxtu wu nekk day wax ne dafa bëgg jàmm, day ñaan jàmm. Kon war nañ ko bu dikkee fii wax na sëriñ bi na ko ñaanal. Sëriñ bi dina ñaanal na ko, waaye dina ko dénk tamit ne ko loolu ñuy wax jàmm. Ndax nit doomu aadama fi ñu toll, nit ku nekk boo xëyee am ñaari soxla, jàmm dafa nekk, waaye bu fa jàmm nekkul, soxla yooyu doo ci soxla dara. Waaye saa bu jàmm amee rek soxla yi bari. Bu jàmm amee ak dal am, bu dal amee tamit koom am, bu koom amee tamit jaamu Yàlla mën a am. Ndax ñàkk jàmm da nga dul xam fan la jàmm ñàkk jàmm di tàmbalee ak fan lay yem. Moo tax Alaaji Fàllu Mbàkke mu baax mi ne aw ay lum la sori sori bul defe ni mucc nga ca. Kon moo tax loolu mu ko dénk nag, loolu la ñuy dénk buur. Buur da nga koy dénk ne ko fexeel nit ñi ñu am jàmm. Xam nga mënut gémmiñ gu nekk ñu ne ko buur defal ci gémmiñu gu nekk def ca aw ñam wala def ca ab tibb, loolu buur mënu ko. Waaye buur mën naa fexe ba ku nekk mën a am ak dal. Dégg nañ sax fan yi mu wax kàddu yoo xamante ni xam naa nit ñi moom saa boo waxee ñu moomale ko nit wala nangam, man xaw ma ko moom sax wax dëgg Yàlla. Waaye li mu wax dane fii saa fitna du fi am, du fi naana si ñeex. Xaw ma nag kum ci jublu, ñenn ñi moomale na ko Ousmane Sonko, waaye loolu bu fekkee lu noonu loolu moom lañ ko moomal wala moom lañ ko jëme, sëñ bi moom wax na ko lan mooy sa waru gar ci mbir mu mel noonu. Bu nit indee fitna, fexeel yow ba am indi jàmm. Bu nit indee aw ay, yow fexeel ba indi jàmm. Kon dénkaane bii sëriñ bi dénk ko ko ci publiquement, te moom toujours moo wax ne dafa bëgg fépp jàmm am. Bu ko ci sëñ bi dénkee, soññ ko ci, ñu fàttali ko ci kàddu sëriñ Basiiru, te mu wax ko ci waxinu bu baax, wax kon li nga xam ne nag mooy indi jàmm. Te jàmmkat bu amul, wala nit ki bu amul ab teggin, wax na ko ne ko bu ko amul teggin, saa boo jógee gàtt fan ne la duma fi bàyyi, wala sawara ne la maa lay gunge. Waaye fu teggin am, bu jógee àjjane ko maa lay teeru. Yooyu baat la yoo xamante ni yu ama am solo loo xam ne sëñ Basiiru sëñ Abdou Xaadir dénk na ko ci kàddoom, dénk na ko président Bassirou Diomaye. Ci ndénkaane yi sëriñ bi wax ne na nga ko dénk président, xam na ne am réew pour mu développer jàmm moo ci am. Ay jàmm jooju nag dafa am ku ko yore di ko suuxat. Njiitum réew mi ku nekk xam na ne moo yore jàmm, bu xamee responsabilité am Léegi wax naa ci taxaw seetlu ci discours am bee ne li mu tuddee parti kiiraay googu moo war a yiir ñépp, baadoola, buur. Seydina Omar danaan wax ne maanaam tilli ga fàdd aw bëy ca àll bu gën a sori, loolu ëllëg responsabilité ci moom te neen ko ko laaj. Nitug diine dafa am nu muy gisee jàmm. Mooy jàmm du yow rek yaa ko war a am yaag sa njaboot, waaye ñeneen dañ ko war a am. Jàmm li koy indi mooy justice bu maandu, bokk na ci li indi jàmm, justice bu maandu. Ñu bañ a jalgati, xañ kenn àqam, di jox nit ñi seen àq ci seen waxtu. Ñiy tooñ it ñu bàyyi tooñ. Sëñ bi wax na ko, nee na kuy tooñ du mucc, waaye kuy fay du noppalu. Même boo yoroon doole, bis bu nekk nit tooñ la, doo noppalu. Kon président, dénkaane bi yaakaar naa mat na, te sëriñ bi dénk na la ko. Sëriñ Bassirou Abdou Khadre wax ko ci force bu am solo, waxu ko ci waxe kuy neexal buur wala koo xamante ni da ngay kii, waaye dafa xam ne lii mu ko wax moo ëpp lépp valeur. Bu defaroon Touba geeg Sénégal ba mu àgg ca kaw asamaan sa, nit ñi di yéeg ko wàcc, te jàmm amul yi tamit amul solo. Waaw. Kon te jàmm, président xam na lan mooy jàmm. Gis na ni ko nit ñi toppe ci ginnaawam, fu mu nekk ñu koy garder ngir loolu luñ ko bëggal, bëggal ko jàmm. Waaw, yéene ko jàmm. Comme ñun nag moom moo ñuy xëyal di ñu liggéeyal, ñun ñu jël suñ police ak suñ gendarme ak suñ lépp ak suñu fay di ko jox, luñ ko bëggal mooy na am jàmm moom président. Waaye nag ñi mu ilifi tamit nan am jàmm. Loolu dénkaane bu am am solo la. Ñu ngi koy fàttali président di wax ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.